Koo tàllal micro mu daw. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum tonton Moussa.
Noo def?
Maa ngi nii rek.
Ziar bu wér a wér.
Baa yaa ngi si jàmm?
Suñu sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, nan nga gisee bés bi tey commencé?
Moom ah sax waaw, mais man nag affolé woon naa sànq. Premier but bi moom jaxase woon na ma. Waaye voilà, comme dugal na deuxième bi daal, na ñaan Yàlla dugalaat yeneen ñaar rek, Sénégal gagné. Parce que dégg nga Abba sànq muy dekkoon na naan bu nu gagné wul dañuy fomm bal bi. Te xam nga loolu moom day doy waar.
Xaw a doy waar de.
Non, mais dañuy gagné. Dañuy gagné, dañuy toj arena tey.
Nan nga gisee fii tey?
Waaw, nice. Équipe bi yëpp a mat. Macha Allah, kontaan rek vraiment.
Ngay wax Youssou?
Waaw, Youssou moom ma nga xam nga moom nag dafa bëgg foot. Waaw, fi mu ne mi ngi si biir ci kaw scène bi toog, moom koy ma nga toog scène bi jàkkaarloog écran bi, mais dina nice, kontaan nañ sama.
Salaamaaleykum tonton Yves.
Yow da ngaa juum.
Eh.
Yow du ma la tontu.
Sama xarit.
Non, waxal. Waxal rek, waxal rek.
Mais dama la gëj.
Da nga maa bàyyi, da nga maa bàyyi, déggatuma la fenn. Ah.
Ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nan nga gisee Bi première mi-temps bi?
Am jàmm. Xanaa tiit dama, mais après bon, affaire yi doxee tuuti, vraiment macha Allah, xel dal na quoi.
Nan nga gisee fii tey?
Waaw, mais bëggee rek vraiment retrouvaille la bu am solo, ndax xam nga fii moom grand. Ah, parce que suñu papa Youssou moom tubaarkàlla macha Allah amatul quoi. Waaw, bégal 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 Sénégal, bégal am ne ni moo ko defee, ñu am ci mbégte nag mu ànd seeg nag Africa Star ñu parti di am mbégte ci loolu bu baax. Waaw, en tout cas ñu ngi am mbégte rek di wax.
Ngay joué première partie grand bal Youssou Ndour.
Waaw, mais sant Yàlla rek te xam ne dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a liggéey, xam ne am na ñu ñuy bàyyi xel, ndax dama naan li Ndongo Lo doon wax rek, kenn ku ne bëgg jar naa daw ba dee. Te tey yaakaar naa Abdoulaye kenn dootu ko présenté kenn Sénégal. Waaye nag dañ ne wax ñun comme ñun ay taalibe lañ, dañuy tarbiyu rek. Voilà, dañuy tarbiyu nekk ci ginnaaw grand yi, fas yéene taataan seenum xel ak seen expérience. Ci loolu lañ ci jublu quoi. Lii nag grand Pape Cissé moo ko initié muy Africa Star, vraiment bokk ci staffu Youssou Ndour. Kon vraiment buñ ci wooyee dañ koy rafetlu rek, dañ koy rafetlu, ñaan Yàlla suñu borom mu gën a barkeel. Voilà, mu gën a barkeel ànd bi, yàggal liggéey bi, te ñu ñaanal nag Papa Youssou ak waa Futurs Médias ñëpp, Super Étoile ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Parce que ñun dama naan ñun jeune talent yi ci ñoom la ñuy rootee vraiment. Tey daal bis dafa ala doome quoi. Voilà.
Merci beaucoup papa. Tey ñu gis ni musique sénégalaise mi ngi évoluer, mais ki nga xamante ni moo di Youssou Madjiguène Ndour, chaque jour mi ngi wane boppam ci li nga xamante ni moo di musique. Tey ban leçon nga jàng ci li nga xamante ni Youssou Ndour mi ngi koy def à chaque année?
Waa, gën a jàngaat ci moom rek. Xam nga Youssou moom saa su nekk dama naan école la. Te jàng du jàng moom saa su nekk. Rawatina ñun jeune talent yi, artistes yi. Youssou Ndour dafa nekk suñu fierté. Youssou dafay fierté Sénégal. Ba tax na wax dëgg Yàlla bu organisé lu mel nii, vraiment invité nañu ci. Rawatina suñu grand frère, grand Pape Cissé, mi nga xamante ni moom moo initié Africa Star. Nga xam jël moo ku mel ni man, ku mel ni Birame Dieng Sala, ku mel ni Fatou Diop. Vraiment ñoom grand Thiombaay, ay grand musiciens vraiment. Tey ñu war def vraiment première partie. Depuis 3 jours a ngi nii, chaque jour dañuy jouer. Loolu vraiment fierté la ci ñun ñëpp.
Macha Allah.
Ndax waxuma la sax ñun, waaye Youssou Ndour mooy suñu fierté ba nekkee xale ba léegi.
Macha Allah.
Kon bu ñu demee ñun ba nekk xale nekk ci ginnaawam di woy, Yàlla def ñu ay artistes. Ñu nekk ci ginnaawam, vraiment dañ koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam, bàyyi koog ñun ba xam-xam bi ñuy taataan ci moom ñu mën koo relever incha Allahu rabbi.
Macha Allah. Ban message ngay jox la nouvelle génération? Ku ne xam na ni Youssou Ndour dootul defati 50 ans ci musique. Ban message ngay jox nouvelle génération pour drapeau bi nga xamante ni suba wala gannaaw suba Youssou Ndour na ko fee bàyyi ba du laal suuf?
Waaw, xanaa gën a am yar, gën a am yar ak teggin. Te xam nga Youssou da am lu mooy ndaw lu réew la mu yor moomu ko, su la mu yor waddee ku yaru mooy far jëriñu. Nga dégg li ma wax ci xur yi.
Nga ni xuri na daan na si teew ndaay xuri.
Voilà, ma ne sàkku la doon ndaw lu jub. Buur bi Yàlla def la ngay ku jub. Bu ëllëgee di nga am bés bu jub boo xamante ne kenn du la xas. Kon loolu moo leen ci xuri rek. Loolu lay fas yéenee dëggal, topp seen ginnaaw di taataan seen xel. Sama rakk ak sama doom yi nga xam ne ñu ngi ñëw, nañu bàyyi xel ne yar ak teggin lu mu la mayul rek Réew du la ko may.
Macha Allah.
Di ñaanal encore une fois Papa Youssou, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu yàgg a roy si moom. Barke Seydina Mohamed ak staff bi yëpp.
Macha Allah, merci beaucoup papa.
Vive Sénégal.
Vive Sénégal.
Voilà, ah ñu dugg Fallou, ñu dugg xool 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 ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si. Ça va? Tu voulais parler?
Ouais.
Oui, de quoi?
Ouais, je parle en français.
Ah ok, j'écoute.
Ok, je vous remercie à vous tous, à tous les Sénégalais qui soutiennent à Youssou Ndour. Donc, je vous remercie vraiment, vraiment. Moi, je suis malien. Donc, mais c'est la première fois que je revenu à concert de Youssou Ndour. Mais celui qui m'a invité, les gars qui font des batteries l'eau. Donc celui qui m'a invité, donc c'est mon ami. Donc vraiment, je lui ai expliqué, je dis que je l'aime de Youssou Ndour tellement. Donc je l'aime tellement. Donc vraiment, je le dis que je m'en fan vraiment depuis en 2006. Donc, mais vraiment, mon musique préférée, c'est Youssou Ndour. Mon téléphone, tout ça, c'est Youssou Ndour. Vraiment, je vous remercie. C'est la première fois que je reviens. Donc, merci vraiment.
Ni ngeen ko gisee ba tey
Waaye itam le temps que ñuy démarrer deuxième mi-temps bi, dañuy remercier bu baax a baax encore une fois partenaires yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun depuis ba ñu tàmbalee Grand Bal ak léegi. Benn bokk na ci Nescafé, léegi léegi jox na ma café ma naan. Voilà, d'ailleurs sax boo leen xoolee moom moo ma yee ba ma accès, dama doon nelaw te xam naa ne public bi aussi.
Mais sañse nga de, mais li nga sol dafa rafet ba pare, yow nga rafet.
Merci.
Macha Allah, nan nga gisee première mi-temps bi?
Xanaa kontaan rek, vraiment kontaan nañ ne woon fa woon rek. Sénégal moom duñu mës a décevoir, di ñaan Yàlla ñu gagné CAN bi, incha Allah rabbi.
Foo jógee?
Saly.
Saly, kañ nga ñëw?
Non, maa ngi fii depuis ci suba.
Youssou Ndour bi rek moo tax nga ñëw?
Non, Youssou Ndour moo ñu ko jaral yow tamit.
Macha Allah.
Après dañoo boole ñaar, Youssou Ndour ak Sénégal.
Dégg nga loolu, kon tey fii di yomb.
Tey lañuy.
Ban way nga bëgg?
Man nag Youssou Ndour nag yëpp ma neex nag vraiment. Youssou Ndour am bu la dàq nga déglu beneen ne bi moo dàqaat. Non, Youssou Ndour amul naan da ngay tànn bi moo dàq wala bee moo dàq, lépp rafet. Merci, jàmm ci yéen.
Voilà. Ah, damay foog ma dugg Vivita, foog ma dugg Vivita, ma xool leen. Salaamaaleykum waa Vivita, na ngeen def? Dama bëgg teint noir ak teint marron.
Dëgg.
Mooy sama problème, am seen faiblesse. Noo def?
Ça va bien.
Noo tudd?
Anta.
Vivita ngay liggéey?
Non, dama ñëw.
Da nga ñëw si Youssou Ndour bi, ñu maquillé la nii?
Non, maquillé gu ma.
Ah, fii nga ma da nga ñëw rek toog fii pour Ah ok, ak li nga def nii da nga si dolli leneen?
Dama ñëw pour maquillé wu. Damay laal nii rek tuuti rek.
Bu ci dolli dara, yaa ngi bel.
Naa ko bàyyi nii kon.
Mais nan nga gisee première mi-temps bi?
Ça va, ça a été. Oui, kontaan nañ.
Fan nga jógee ñëw ci?
Rufisque.
Nga teel a ñëw nii. Embouteillage bi.
Moo ko jar.
Kañ nga jënd sa ticket?
Xool, on a def 2 semaines, je pense. 2 semaines.
2 semaines.
Ouais.
Macha Allah.
Ouais. Waaw.
Da nga naroon bokk si solde out.
Waaw.
Ban woy nga bëgg tey moom?
Man woy bu mu woy baax na. Woy yëpp bëgg naa.
Ko gis rek.
Waaw.
Ki bëgg na Youssou de. Waa Vivita. Salaamaaleykum.
Maaleykum
salaam. Xaw a timide ndeysaan.
Merci beaucoup.
Macha Allah, nan nga gisee première mi-temps?
Ça va, alhamdulilah, ça s'est bien passé, waaw torop.
Ban heure nga ñëw?
Maa ngi quitté ay 13 heures, ah, Parcelles.